Noonu Cheikh Niang lu mu koy conseil lan la? Mi ngi noonu ndeysaan. Mais Cheikh, loo ko wax? Cheikh, loo wax, loo?
Secret la, loolu secret la.
Waa Cheikh, mais Cheikh Niang, maa lay ziar.
Delloo ziar doom yaa, naka mbir yi?
Ba pare daan jël xale yi ñu ma Cheikh Niang, Cheikh Niang laa ko
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga loo gis rek mbiri suñu borom la, ñun mënuñu dara, Yàlla rek moo mën. Jiili sama nawle la, xëy na Yàlla moo ma may keroog ndam ci kawam, waaye moom grand champion la. Maa ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal bu amee beneen combat Yàlla may ko ndam. Sama xarit la, waaw. Ah waay, champion yi bari nan. Man Sidi laa, tekkiwuma kenn. Original Cheikh Niang ngi nii. Nee naa leen turu bees a ñëw, original Cheikh Niang. Cheikh Niang. Waaw, léegi nag moom gars yi nañ ñëw, amul benn problème, maa ngi xaar ñëpp rek, ku ñëw baax na. Ah non, pour ñëpp, ku ñëw baax na. Non, Bousse neex na, Issa Pouye neex na, Jokkel neex na, Tafa Gueye 2 neex na. Wallaahi ñoom ñëpp ku ñëw ma bëre ak yow. Bàyyiwuma ci kenn, nan ñëw, nan ñëw ñu bëre, làmb la, nan ñëw ñu bëre. Waaw, làmb la. Original Cheikh Niang dafa del si waat. Cheikh Niang, waaw. Ah non, ñooñu ñëpp ku ñëw ma bëre ak yow, pare naa. Waaw, Yàlla baax na. Jàmm ju bari ak xéewal yu bari, di leen ko ñaanal mu gën a yokk. Di wax ne mbooloo mooy doole, te bu ñu doonee benn say rek mu neex, du neex a bët. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm ji, Yàlla na ko Yàlla saxal, Yàlla di leen defal ay ndam.
Mais loolu ban jàngat nga si am? Parce que ñu bëri dañu wax Eumeu Sène daa jeexal bu bëree.
Ah mais loolu wax ay wax la rek. Eumeu Sène daa jeexal te mu ëpp booy doole, loolu moom wax ju yàqu la. Eumeu Sène moom ku ne dafa jeexal da ngay wax lu la neex rek, waaye Eumeu Sène du ko jeexal, loolu moom leer na.
Ban erreur la Sa Thiès def en tant que technicien?
Non, lamb la, lamb ku juumul doo daan. Def na erreur, magam daan na ko rek, teg na ko palaasam, woon ko ne nii la. Ëllëgee dina xam lu bari, moom xale la. Waaw, parce que ku la nekk ci néeg bu la dama lay woon fi ngay toogee. Yàlla baax na, ñu ngi koy ñaanal rek mu jàmm moom Sa Thiès moom it.
Eumeu Sène Franc, amateur yi loolu la ñu wax.
Ah.
Eumeu Sène Franc, est-ce que d'accord nga?
Mais combat la. Eumeu Sène dafa taxaw pour may booy yëpp sens, waaye booy bu ci ñemewul, amoo doole, ñemewoo ñëw jël sa bakkan teg ko ne doo daan Eumeu Sène. Loolu moom na leer, wallaay maa la ko wax. Moom da ngay ñeme jixaat, ñeme lu miti, ñeme lu xotteeku, door a daan Eumeu Sène. Waaye képp ku ñëw di yox yoxi doo daan Eumeu Sène, incha Allah. Waaw, déggoo li ma la wax, Eumeu Sène kenn ëpp ko ci doole. Doole moom nan ko tege ne dama ne ku ci amul fit, amoo jom, ah ñëw jël sa bakkan tay la seen kër, boo ñëwee doo daan Eumeu Sène, incha Allah.
Mais dafa am loo xam ne gars yi ñoo koy ruumandaat. Gars yi ne Cheikh Niang daa ñëw Pikine rek waaye dëkku fi. Wala Cheikh Niang kenn du ko gën a yey Pikine, gars yi du ko werante loolee.
Ah loolu man ba ma ci waxee laa ci pare, loolu moom du ma ci soreeti, loolu pare naa ci.
En tant que doomu Pikine.
Loolu pare naa ci.
Yaa wax loolu.
Loolu moom dootuma ci wax. Ma nga fa, mi ngi sant bu baax. Sama rak mi ngi sant, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam. Waaw, te dina am ndam incha Allah. Waaw.
Mais en tout cas ni ngeen di boolee nekk benn Pikine, loolu nekk na amateur yi, ndax Pikine yéen a bokk ndey, yéen a bokk.
Ñu nekk Ama Pikine, Ama Boy Niang, Eumeu Sène, Sokh, ñëpp. Batista bii di bëre tey, ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Pikine benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, la ma doon wax rek.
Yaa wax loolu.
Waaw, wax loolu. Jaajëf sama waay. Jaajëf. Original Cheikh Niang. Original Cheikh Niang. Tax.
Ndeysaan, tey biir Thiaroye laa dugg, Brise de Mer numéro 2 bokk ci espoir lamb yi di champion. Mais Brise, tey da ngaa andi sa doom ndey muy Baye Mandione, maa ngi lay ziar.
Waaw, ña nga saa doole ziar, di wax ne ginnaaw bi sant Yàlla, jul si yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, di wax rek Baye Mandione Senior tamit, xam nga di ko ñaanal ndam quoi. Tey Thiaroye ëmbërën ka ñu ko ñaanal tey, Yàlla na ko Yàlla defal ndam, Yàlla na ko Yàlla fay xolam quoi, Yàlla may ko ndam tey. Waaw, wax dëgg, ndax liggéey na tey loo xam ne mosu ko liggéey, Yàlla xam na loolu. Ñoo àndee entraînement, mais gis naa mu liggéey loo xam ne mosu ko liggéey. Dañu ñaan Yàlla rek fi mu nekk, Yàlla mi yor ndam, Yàlla ñu Yàlla kattanal, ma ñu doole, may ko ndam si barke Seydina Mouhamed.
Mais feebar yi dafay bari, nga jël si te ki nga xam ne ni gaaw te wéral xale bi si ñëpp bàyyi, nga ñëw jël ko, lu xew?
Waaw, mais Brise de Mer 2 jël ko rek doy na feebar, jël Brise de Mer 2 kese doy na feebar. Waaw, kon ñoo ngi ñaan Yàlla, xam nga Yàlla may ñu ndam suñu combat bi ñëw ci kaw Petit Lo. Ñoo koy pare nag comme ni nga ko war a pare, te maanaam bu ñëwee nañ xam ne Brise de Mer moo ñëw, combat bu ñor la.
Gars yi ñu ne li nga def ci làmb ak parcours bi nga def ak champion yi nga daan, lan moo tax nga choisir adversaire?
Non, xam nga làmb ji maanaam dawante moo bari. Petit Lo amaana sax waruma bëri moom, ndax man li ma def moom deful xaaj ba. Coow moo ñu boole ak xam nga Modou Lo mooy nijaayam, loolu moo ñu boole. Mais incha Allah rabbi di li kanam rawul bët. Waaw, moo tax tamit, moo tax ma ne am na loo xam ne ni jarul ñu koy wax, na ci def code bu jour ba.
Caare nan ma ëmb andi woon, incha Allah rabbi. Waaw, combat bi combat bu neex la, combat bu Caare soxla, Parcelles ak Caare la, dër bi la. Kon Caare maanaam ñoom xam na maay kan, yem ma leen quoi, yem ma leen. Te dana ñaan Yàlla bu tur waa Yàlla na Yàlla may ndam, waaw. Waaw, lamba la, Dakar moo daan Mbaye Tine Junior tamit, ñu koy encouragé rek, lamba la, di félicité Petit Lo. Waaw, di nga xam ne li maanaam bi mu dese maanaam du ay wax quoi, du ay wax, nan liggéey bu baax a baax. Waaw, Brise de Mer 2 bu Caare bi géej lay bëreel. Waaw, man li muy jaay gars yi du ma ko jaay, incha Allah rabbi.
Nee na jàng na la avant muy déglu si yow, xam ne stratégie bi muy bëree, ndax yéen ñaar yéen a tolloo taay, lu tax mu jël ñaari avance, sa combat du problème.
Waaw, xëy na moom maanaam da ngaa fekk kër muy baax di wax rek, mais bu jàkkaarloo Brise de Mer maanaam nata la leen am na loo xam ne maanaam jarul wax, lamba ñëw na ba pare, na liggéey ma liggéey rek. La 14 juillet. Waaw, incha Allah ñu ngi koy pare bu baax. Non, nii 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 pare nan, pare naa nii, pare naa. Mais waaw, mais loolu dara yooyu wax rek. Modou Lo ñu ko nuyoo passage, loolu dara, moom mooy roi des arènes, kon na nga jox cër bi. Mais Petit Lo maa ngi moom si biir géew bi, incha Allah rabbi. Waaw, moom xam naa grand bi léegi mu ñëw, incha Allah rabbi, seen dugal léegi léegi mu ñëw. Yow borom baax nga, yow ña
Ñoo far, mais doo fi wuyoo téléphone de koy waxal, Mara bi lay waxal.
Waaw, doom yaay.
Eh, Mara bi lay waxal, Mara.
Mais ñu ngi lay ziar, mais xam nga faaw ñu jàpp ci làmb ji rek. Waaw, yaa ma gën a xam quoi. Waaw, mais loolu la. Non, yow xam nga si dara. Vraiment ñoo doon contact, ñu ne ñoom Brise de Mer yëpp di waaj. Yàlla na Yàlla may leen ndam. Te bàyyi ma ñëw si yoon, dafa sonn ci làmb ji. Wallaay amul guddi, amul bëccëg, amul ngoon. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam. Ay booy neex a jàppal loon. Man su may sonn ci booy yi, seen ak yar moo tax ak seen teggin. Brise de Mer bisa mi ngi ñëw moo Petit Lo, yàlla na ko Yàlla may ndam lu gaaw. Bàyyi ma ñoon nag tey moo xewle, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam lu gaaw ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thiaré dañoo soxla victoire. Omar Kane combat ma ngi ñëw, keneen ak keneen ñu amagul combat, Yàlla na ma Yàlla may leen ay combat te am si ndam. Yow borom baax nga, yow sunu waay nga, dama bëgg Thiaré, yow sunu waay nga, Yàlla na la Yàlla taxaw sa lii nga bëgg, Yàlla na la si Yàlla may lu kaw sa njort ci barke alxuraan. Non, day am. Non, am naa combat maag Elton Junior, waaw, bu Parcelle. Waaw, mais dafa xaw a yàqu tuuti. Waaw, mais après Tabaski la, incha Allah. Yow sama waay nga. Non, day baax. Non, ñëw maa la xaar, ñëwal, boo ñëwee ñu lakk jën.